My best dagg nuisette ci may jënd yëpp, su may tëdd def tout lu neex.
Sama élève la, waaw.
Di ko wan ginnaaw, my best duma ko faale. Da doon def boo deful approche dem si moom, mu tëdd woon la ginnaaw, du la faale.
En plus, hey.
En plus su may tëdd def tout lu neen. Bàyyi ko di ko seetaan, su ma tëddee woon ko ginnaaw. My best daal, man maa jékki un jour rek sans nelaw ba jékki rek sentir ay loxo di doxantu, my best. Ma ne nii sama xottu taat, my best, ma sentir lu si dëgër këcc comme ñaambi 2000 di balancé wu. Ma ne ah, ba tey ma def tekk rek di jaay diñ.
Ñambi 2000 kon de rëy na.
Ñaambi 2000 rëy dëgër.
Rëy dëgër.
Ma ne ko waaw kay.
Yéen ma rey rek.
Def premier pas.
Waaw.
Ma bàyyi. My best mu commencé di raay.
Ñambi 2000, kii moo am inspiration, waaw.
Ma ne ko waaw kay, bàyyi ko rek muy raay ak yooyu. My best daal maa jékki rek, xam nga rek man sama yaram bi tàng, ñu commencé di flirt affaire yooyu. My best gis nga bi mu ko ne seenee cabax commencé naan ah oui yaay ah. Ma ne ko ah, kon yow xamoon nga, munoon nga nuñ koy defee, mais man nga doon bàyyi may joué, ngeen nekk sama kaw di bànneexu di ma jaay diñ daal to dootoo ko defati.
Bandi la, bandi la.
My best mu yuux di siicu di yuux di siicu ba mu jóge. Man xam nga voix góor ak voix jigéen, mu jóge man samay yuuxu dafa perdre si ay yuuxoom.
Maa du mujj gi moom moo mujj amee kii bi, moom moo mujj amee kii bi, yuuxu yi, wax ji.
Moo yor animation.
Moo doon animé live bi.
Moo yor animation bi. Mu kontaan, mu kontaan ba rek expliqué na ko waaw kay, xanaa xamoo ne relation li moo ko yor, xanaa xamoo communication ba si lal bi sax dañoo war di communiquer.
C'est bien, wax jooju nga wax ci fin bi, c'est très bien, ma
Wax du naka lañ koy waxee sax, damay bañ a wax moo français bi.
Du exprimer wu nga war a wax.
Waa, exactement, du exprimer.
Waaw, du wax kay, du wax kay, comprendre nañ ko, ma chérie, cela veut dire ça du ko def.
Du ko def, my best nekk.
Moom daal waaw, day waaw, muuma sax dina muuma sax dina un un.
My best day nekk sama nopp yi di nooyi, jàpp sama loos bi yut ko ba mu tooy, mais ah pour ah nii nga sentir na yow my best da ngay góorgóorlu.
Jàpp sa loos bi yut ko ba mu tooy.
Jàpp sama loos bi best yut ko ba mu tooy, jàpp sama nopp yi naan.
Moom daal du wax, waaye yuut gi moom moo lay wax ne mu ngi yaa ngi koy yéegal fu kawe.
Wax my best man nag bu ko defee ndeysaan man maay nekk di def ay geste, ah di def ay geste. My best mu jógee ma waxtaan si ak moom à même reprise, ma gis ni kii daal changé wul. Am jour may déglu sa live, am benn femme bu woote woon naan moom jëkkër ji du apprécier nuisette ak yooyu, nga ne ko yooyu yëpp yooyu ngay def yëpp arrêté.
Waaw.
Arrêté ko parce que nuisette dafa cher.
Waaw, ah cher.
Aha, jour boobu maa ngi woon si ligne bi bëgg a woote, ma ne xaaral, vu que la même chose lay laajte, naa ko épargner détails yi, naa topp conseil bi.
Chérie, je te félicite.
Waaw.
Parce que dama bëggoon bàyyi ba nga daaneel, ma ne la mbaa ba nga paree wax nga ko ne yow loolu mu def noonu, c'est très bien. C'est bien, ma chérie, c'est bien.
Wax naa ko ne ko man xam nga vu que damay faral di suivre TikTok en général, boo fa duggee rek lu nit ki di suivre da nga koy xam yow. Te moom des fois day yor sama téléphone, muy xool di xool di xool, damay yow, mais yow am na benn femme bu ma lay gis ngay topp di ko seetaan, damay gis ay live am ak yooyu, des fois muy resté sa téléphone. Ma ne ko aha, kooku moo ma jox inspiration, moo ma jox jikkoy doomaraam. Kon yow ndekete yow mu mën ngaa yuuxu, grâce à kooku laa xam ne yow mën nga wax. Mu ne ma
Sama élève la kay, kii kay sama élève la, waaw.
Lu ma bëgg, comment m'abonner live?
Pour live privé bi, amoo carte bancaire?
Moo ma fayloo, moo ma may, bien sûr.
Am nga carte bancaire?
Bien sûr, am naa carte.
Ah ma chérie, kon demal fi sama kaw chaîne, fi ñu bind abonnement. Fi ñu bind abonnement, boo cliquer foofu rek da ngay suivre démarche yi rek. Bul fàtte cocher pour accepter les conditions. Boobu boo ko fàttee rek du dox.
D'accord.
Après di nga gis abonnement bi dina dem. Ii, ñëwal léegi, yow moom soxla naa la ci privé yi.
Dama koy di fay may bis dama la bëgg ak surtout.
Maa la raw, yëg nga lii. Wàcca.
Incha Allah.
Descend.
D'accord, xaar ma léegi.
Comme yéen wàccal bi da ngeen koo bëgg, foog ngeen dégg ko pour ngeen wàcc. Dangay gis ku woote sax naan la may bis si nee ma wàccal. Allo, allo, oui ma chérie, xaaral xaaral, dégguma la de.
Pourquoi lii, attends, pourquoi lii mënuma ko jël? Allo?
Allo, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg, ma chérie, ça va?
Man la Asta, ça va bien?
Alhamdulilah.
Man la Asta, xàmmee nga ma?
Yow?
Man la Asta mi bëggoon a bokk sa team Shogun bi.
Waa.
Dama doon laaj après live bi, mën naa laa woo, dama laa soxla woon pour affaire publicité.
Waa, woo ma, waa.
Ay 5h30 dina baax.
Bu ma paree live rek woo ma, surtout que avant Tidiane, comme tey dama teel a commencé, 17 heures rek damay arrêté parce que teel naa commencé ay 17 heures 11 12 yooyu.
Ah waaw, léegi 17 heures mën naa la incha Allah.
Waaw, woo ma balaa Tidiane egsi, comme ça ma gën a mën a am temps pour wax.
Waaw, d'accord, ok, merci beaucoup.
Allez, je t'en prie, ma chérie, à tout.
Ok, merci beaucoup.
Ok. Allô?
Allô, oui, Baye Bessi.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
En fait, Baye Bessi, man daal dama amoon benn problème. Suma jëkkër moo may laaj kayitu kër gi pour tayle ko.
Waa.
Je t'explique. Sama jëkkër Mour Mour la, dafa ñëwoon vacances. Léegi mu tombe benn doomu magam. Asafla do am visa 6 millions.
Ma chérie, sa réseau bi nag day dagg, dégguñu. Doomu lanam?
Doomu rakkam.
Doomu rakkam, waa.
Waaw, génne visa 6 millions.
Visa 6 millions.
Waaw, 6 millions.
Waa.
Léegi ba mu ko génnee, moom papam mi ngi extérieur, papu xale bi mi ngi extérieur.
Waa.
Léegi famille bi yëpp ku ci nekk téye sa loxo, ku nekk ne amul. Te ñoom ñëpp ñu ngi extérieur. Léegi sama jëkkër fekk mu tomb mel mu nekk fi, moom mi ngi fii, fekk mu ngi fi, moom mi ngi Sénégal genre. Léegi nag ñoom.
Visa 6 millions am na kay. Man laajoon nañ ma 5 millions, kon fu 5 millions am, 6 millions am na, am na de.
Am na. 6 millions, 6 millions.
Dañuy am na. Man 5 millions laaj am na ku ma laaj 5 millions et demi sax, 5 millions 500 si am na de. Ñëwal ma chérie. Am na loolu moom maa ko mën a seede aka am sax. Ñëwal ma chérie.
Léegi xale bi papam sax mi ngi foofu. Mi ngi foofu. Léegi ñoom ñu ne moom mu ne amul dara. Moom yorul. Waaw, moom dajalewul dara. Léegi ñu xool dans toute la famille.